Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillah, asalaamaaleykum. Nuyuwaat leen beneen yoon, di ndokkeel suñ bopp, ñun waa Baye, ñun waa bii, di ndokkeel suñ bopp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu bàyyi moomu xamal ne yoon wi mooy wii, saxal ñu ci, dëggal ko ci suñ biir. Yal na bàyyi moomu ñu oman ñu ba jébbal ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci fii ak fa ñu jëm itam, ndax foofa rek mooy dayoo ba. Yal nañu fa Yàlla àggali ci barke yonent Yàlla Muhammad, ci darajaay yonent Yàlla Muhammad. Ndax dëgg-dëgg àddina bi ñuy dund, doomu aadama Yàlla may na ko ay lu baree bari ci biiram: kattan, xam-xam, pexe, mën-mën, lu nekk Yàlla may na ko doomu aadama. Doo ko wax ne yaay sama xalifa ci kaw suuf. Ba pare lépp loo xam ne nag loolu mu ko may ci ay xam-xam ak pexe, kattan, fu mu ko war a jëriñoo rek, Yàlla may na ko buntu pour mu jëriñoo ko fa. May ko buntu ci suuf si, may ko buntu ci asamaan si, may ko buntu ci weñ yi, may ko buntu ci lu nekk, may ko buntu ci xam-xam yu xóot yi, xam-xamu xel yi, may ko buntu ci lépp loo xam ne rek soxla na ko pour kuutaayam ci kaw suuf. Yàlla nekk loo xam ne lu mën a laal la, lu mën a nangu la. Te lu gën a rëy lu mu ko may mooy Yàlla may ñu doomu aadama ne dafa mën a dégg, dafa mën a dégg. Dara gën ta kawe loolu ci may Yàlla yi may doomu aadama mën a dégg, parce que fii ak si yëpp ñi dégg ñi gën a dégg rek ñooñu fa agsi, ñi dégg ak ñi gën a dégg rek ñooñu fa gën a agsi. Ndax xam-xam yëpp a ngi tëdd, xam-xam yëpp Yàlla tëral na ko ci kaw suuf see asamaan si, ci diggante bi, ci nit ñi, ci lu nekk. Waaye ci rawante ba nag mooy nag nga koy déggee, nag ngay déggee. Dégg nag fa la nit ñi amee xam-xam ba nekk ay fi nekk yëpp ci kaw nit ñi, nekk seen ilimaan, nekk seen kilifa, nekk seen njiital. Ci kaw dégg boobu ñu may ko, ku nekk xam na ne itam doomu adama ci itteem lu nekk, lu nekk dugal na ci loxoom, dugal na ci itteem. Te lu nekk itam itteem jëm ci dugal feeñ na fii ak si fii yëpp ba doomu adama dak ci kaw suuf ba mu gisee safara ba tey mu agsi fii ci defee safara ni mu ko defee, muy li ñu tuddee taaqa, li ñu tuddee énergie yëpp, ba ko doomu adama ubbee ba léegi, waxtu nekk énergie ngi ànd ak ñun di ñu àggale fu ñu bëgg a àgg ci doomu adama sàkku pour àgg fa. Àgg nañ ci weer wi, àgg nañ ci asamaan si, àgg nañ ci géej gi, àgg nañ fu nekk ci àddina bi. Waaye malgré yooyu yëpp nga xam ne doomu adama def na ko, lim ñàkk xam moo gën a bëri lim xam ba léegi. Lim ñàkk xam moo ëpp fuuf lim xam, parce que xam-xam min Allah, te la nekk ci Yàlla kenn mënu koo jeexal, kenn mënu koo léem. Wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Te kursi yi ak arash yëpp, malgré yuxituuna bi terewul ci xam-xam, ci xam-xam Yàlla yi rek moo ko fa, xam-xam ci xam-xam Yàlla yi rek. Bon, doomu aadama fi mu àgg ci xam-xam kawe na lool par rapport ak moom. Waaye boo demee am na loo xam ne suuf si mu nekk di ko romb dem ci asamaan, li mu réeree ci kaw suuf si, li mu foog ne xam na ko, xamul sax. Boo ko xaajee trois, xajul sax, àggul sax ci trois ba. Ndax Yàlla Yàlla la. Lii bees léegi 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 nii darañu ku xam fu mu jógee, ku xam fu mu jógee, ku xam ndax dina ak seen biir. Kenn mënu koo natt, kenn mënu koo xam, kenn mënu koo natt, kenn mënut a natt jaww ji, kenn yëpp yëpp. Waaye nag terewul Yàlla may na doomu aadama xam-xam, évidemment. Te bala nga koo xam ngay duggal borom xam-xam yi ci seen waxtaan. Boo toogee ku mel ne say oustaz mi, ngeen toog benn waxtu, di nga gis ne génn nga ci benn monde boo xam ne monde bu compliqué woon la ci yow, dugg ci monde boo xam ne beneen monde bu bees la. Noonu la borom xam-xam yi di éegalee nit ñi, te itam noonu la ñuy éegee, ndax ku éegul mënta éegal, ku éegul du mën a éegal. Bala nga mën a éegal rek fekk yow da ngay éeg ba pare ba àgg fa nga war a àgg. Loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy éeguwaay bi nga xam ne moom rek moo àgg fa mu jëm.
Moom rek moo àgg fa mu jëm, ndax ay na rahmati rabbaniyati moom rek moo ko doon, moo nekk markazul fuhumi wal maani, ba pare moo nekk almutalsam, almutalsam moo ko nekk ba tey. Kon nga xam ne yonent ci bu ñuy jàngal ñun ci suñuy sëriñ, bu ñuy jàngal ci Cheikh Ibrahima, mu ne buntu yépp mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg-dëgg bon lañ war a jàng, jàng nañ ko, lañ war a xam, xam nañ ko. Te booy dugg ci dundu yonent di ko seet léegi, ni nga ko nar a xas see déggee ci ni ñu ko Cheikh Makki nar a waxtaanalee léegi ci guddi gi, da nga gis ne yonent Yàlla Muhammad moom rek mooy al insanul aalami. Yow moom rek moo ko doon, kenn mënu koo doon. Ñu ngan ñi ngay dégg ñëpp, philosophie yu mag yeeg ñi njëkk ak ñu mujj ak ñi feeñ ak ñi feeñut, boo ruq boo dem da nga fa fekk nit koo xam ne ñu ngi ko yëkkati ba def ko ci kanam Yàlla, ba def ko fa. Boo demee ci Indo yi da nga fekk ñu yëkkati Mahatma Gandhi, yëkkati ko, yëkkati ko, yëkkati ko ba kenn amul ni moom. Waaye Mahatma Gandhi rek la, foofu rek lay am ci Inde. Ah, boo demee feneen fekk fa ñu mel noonu, ñu bëri ñu dul jeex ñu xaaj. Mahatma Gandhi moomu bi ñëwee ba taxaw ci taarix yonent, daf ne ba mu ko jàngee, mu ne ma jàngee al juz al awwal wal juz sani min xayaati Muhammad, lu njëkk a ñëw ci man xel, mu ne haza discours huwa ma yaxtaaju ilayhi al insan fi kulli zaman. Discours bii ma jàng ci yonent Yàlla Muhammad mooy discours bi nga xam ne moom la doomu aadama soxla ci jamono ju nekk ak ci barab bu nekk. Discours yonent Yàlla, discours bii la soxla. Ah, boo demee ñu bari ci ñoom, ñu bari ci ñoom ay nit ñu siiw bañ leen bëgg a def Yàlla. Lénine, Karl Marx, Spinoza, ñoom ñëpp ay ngand, waaye ku ci nekk benn ruq boobu rek nga nekk. Munoo nekk mukk nit koo xam ne foo dem ci àddina bi fekk ko fa, te foo dem fekk ko fa da nga fay fekk mat goo xam ne moom ngay sàkk pour sa bopp. Moo tax yonent Yàlla Muhammad boo ko toppee ci xaleem boobu yonent ñëwagul ci moom, ma nga Maaka nekk sàmmkat. Boo demee da ngay fekk ne mu ngi jàngal sàmmkat yi ay jikko yoo xam ne noonu la sàmmkat war a mel, noonu la war a amee kóllëre, noonu la war a xamee ne lii dañ ko dénk, daf ko war a delloo seeni borom, war na cee def loo xam ne ëllëg ay boromam dañ koy gërëm waaye duñ ko sib. Boo demee ci mu nekk jeune, boo demee ci morom jeunesse am bi yépp, mu ngi leen di won ne dëgg la, am ngeen kattan, am ngeen doole, mais doole gii ngeen am ak kattan gii ngeen am, lan ngeen koy doyee ak lan ngeen koy war a jëriñoo ëllëg. Ah, moom mu jël kattanam googu ak dooleem googu ak jeunesse am boobu yóbbu ko ci benn xunt, nekk foofa di sàkku. Moom am na leneen loo xam ne moom la war a sànku, moom la war a sànku. Boobu xale bu ndaw, lu nekk rek, lu dugg rek boobu nekk gul yonent yépp, li bi mu nekk gul yonent, li mu doon def yépp jàngale la, li mu doon def yépp mën naa jëriñ ba ci suñu jamono tey bii. Bon, te ay nitam yoo xam ne ñoo bokk ak moom dund, ñoo ko tuddee al amin, ndax ñoo gis ne ci ñoom jikko yoo xam ne jikkoy kamaal la, jikkoy mat la, jikkoy mat la. Loolu yépp ñu boole ko tuddee ko ne ko antal amin, antal aminu fii na. Bon, koo xam ne yonent ñëwagul, mat nga mat googu, naka bu yonent gi ñëwee fooy àgg? Yonent dal di ñëw nag mat yonent, Yàlla wàcc ci moom alxuraan. Boobu la yonent nekk nit koo xam ne al insanul alami al wahid, moom rek moom la alam bi yépp, moom rek mooy nitu alam bi yépp, moom rek moom la nit di réer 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 ba àgg ci buntam rek gis ne ndekete li mu doon def yépp dafa réer. Mu ngi feeñ ba ci jamono bi, borom xam-xam yu bari, ay scientifique yu bari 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 ñu ngi ñëw rek ba taseeg moom rek dañ ne ndeke ñu nekk ñoon ci dara, ndekete kii moo nekk ci dara. Ñu bëri ngi tuub Europe ak Amérique, Asie. Boo demee ay nit ñu ndaw, ay scientifique yu mag. Maa ngi ciy jàng barki démb rek ci benn rapport ci internet, benn juif yahud, tabib nafs, tabib mu walid la, ñi wasinloo jigéen ñi. Loolu mooy liggéeyam, mooy liggéeyam. Ci wëram wër ci xam-xam boobu ak li ci aju, mu àgg ci benn laaye ci alxuraan bi wax ne walladina yatawaffawna minhum wa yadaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashran, arbaata ashhurin wa ashran. Ah waaw, ah Waaw, mu ne waaw, lii moom lan la ak lii lan mooy rapport, lan mooy rapport ak wasin ak doom ak nangam ak nangam ak nangam. Foofu bu la Yàlla di ubbil, bul xam fu mu lay jaare. Mu daal dem nag di vérifier laay yooyu ndax am na rapport ak ku sa jëkkër dee nga toog 4 weer ak 10 fan ak 10 fan, surtout 4 weer ak 10 fan, loolu lan lay tekki? Mu daal di dugg nag ci gëstu, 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 gëstu. Bi mu duggee ci gëstu, fi mu dëkk am na fa ay jullit yu bari, am na fa ay catholique yu bëree bëri. Mu ne gis na ne ci biir ay gëstoom, jigéen boo xam ne jëkkëram dafa gaañu te defut gannaawam te sàmm na 4 weer yooyu ak 10 fan yi ko Yàlla wax. Bu ko sàmmut, waxtu woo xamee ne def na benn wut rek, dafa def benn tomb bu ñuul ci roxumam, ci raximam. Waxtu wutee rek dafay def benn tomb bu ñuul ci raximam. Mu ne muy gëstu jigéen ñi jullit ñi, mu ne gis ne jigéen ñi jullit ñi seen jëkkër dee yépp kenn amul ci tomb woowu. Waaye ñi nga xam ne nag duñu ay jullit, ay catholique ak yeneen diine la, kum ci seet rek fekk am nga 100 tomb ci sa biir. Mu ne mu xam ne jigéeni jullit ñoo gën a laab ci jigéeni àddina bi yépp, laab bu muy waxtaan ak ñun. Mu ne après expérience yi ma jaar yépp, àddina bi ma toll dara amul ci njëriñ lu dul ñaan, lu dul ñaan, ñaan Yàlla, ñaan Yàlla rek moom laa gis ne moo mun a musal àddina bi ci fi mu toll, ci ay jafe-jafe, ci ay métit. Ñaan rek ci mun dara. Kon ñu ngi leen di ñaan, yéen yi nga xam ne yéen a ñu gën a jege, bu leen fàtte àddina bi ci ñaan. Yeneen ñaan Yàlla waxtu wu nekk, ndax ñaan rek mooy yaakaar. Ndax lépp loo xam ne doomu aadama yi ñu ngi ko doon dajale ne fii muccuwaay la, yëpp rëcc na leen. Mu ne Kadhafi mi moo ci gën a jege barki démb, yépp yàqu na ci loxoom, te dajale na arme boo xam ne arme bi tasaaroo na ci loxo nit ñi. Nit ñi amuñ conscience, amuñ diine, amuñ moral. Mën nga koo fay rek mën naa dem rey nit, koo fay rek mën naa dem rey nit. Mu ne loolu nag fi mu ne dara mënatu koo fekk lu dul dellu ci Yàlla di ñaan. Ci kaw loolu Yàlla ci yi passé, Yàlla yàkki woon ma benn ñaan boo xam ne bind naa ko ci déglu waxi buur kanu boobu mu waxoon, parce que dëgg la, te itam xam ne itam dëgg-dëgg jamono ji boo ko dundee da nga xam ne ñaan rek, dellu ci Yàlla rek moo ci mun dara. Ndax pexe yi nit ñi yaakaaroon yépp pour sowee ko jamono yépp yàqu na ci seen loxo. Économique bi yàqu na, armée bi yàqu na, xaalis bi yàqu na, lu nekk yàqu na, xatta éducation yàqu na. Bon nag fi nekk delluwaat ci Yàlla, mu tabaxaat nit ñi beneen tabax bu bees boo xam ne dinañ amaat yeneen yaakaar yu bees ne dinañ ko mën a indi ci àddina bi. Loolu rek moom mën a defar àddina bi. Ci kaw loolu ma def tawassulaatun bil habib al Mustafa alayhi salaam, sayyid al alamin, sayyid al alamin moo ñu tax a tase ci mbaar mi tey. Yaa xayra al axyaar, malaad al xaa'iriina wa malja al mu'wizin wa ma'wa al masaakin, maw'ila al qaanitiin wa maqsad al yaa'isiin, yaa shifaa al quluubi al mardaa wa marqa al arwaax al xaa'irati wa munqiz an nufuusi min az-zaygi wad-dalaali, yaa sayyid as-saadaati, yaa rasuulallah, yaa nuqtata al-kawni wa muhiitahu, manba'a al-xayraati, yanbuu'a al-xasanaat, shaafi'a al-mustashfi'iin, yaa man laa yaxiibu rajaa'u raajiina ladayhi, ajii'u ilayka min qimmati al-insaaniyati al-muttaribati mustaniiran bi qawlihi ta'aalaa: walaw annahum iz zalamuu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum ar-rasuulu lawajadu llaha tawwaaban rahiiman. Ajii'u yaa rasuulallah. Ajii'u yaa rasuulallah, ad'uu li nafsi wa li waalidayya wa li awlaadi wa li ixwati wa li ummati almaftuunati, wa ana kulli iimaanun wa yaqiinun wa siqatun أن القادم إلى مقامك العالي لا يعود إلا مكرما معززا قضيت حوائجه ووفرت له المنح والعطايا. عادة كريم وأنت خير الكرماء. يا رسول الله، الأيام مدلهمة والظلمة أرخت بسدولها إلى كل أرجاء النفوس والأقطار، فالذنوب كثيرة والمعاصي رائجة مما جرى علينا ويلات لا تتناهى، ولا طبيب ولا مداو إلا أنت يا دوحة المجد وذروة الكرم يا رسول الله. وأنت المتوسل بك إلى الله. اللهم إني أسألك وأتوسل إليك بنبيك محمد. يا محمد، أتوجه بك إلى ربي، أسألك لنفسي ولكل المؤمنين حسن الختام والمأوى الحسن الذي وعد الله التائبين الأوابين. إني إلى باحتك يتكدس الوارد والشارد والصادر والمقيم. يا خير من يمم العافون ساحته وخير من يجير المستجيرين. يا غوث المستغيثين غياثا يا رسول الله، وأمانا من الخوف والرعب في الدنيا والأخرى. أمانا يا رسول الله وغياثا لضعيف قليل الحيلة بل لا حيلة لديه. ألتجئ إلى سعة كرمك يا أكرم من يرجى وخير ملجأ للخائفين. الشفاعة شفاعة يزيل بها ربك عنا الهم والكرب والرعب، ويبعد عنا تسلط المتسلطين وسيطرة من لا يخاف الله فينا ولا يراعي أدنى درجات الإنسانية. شفاعة يا رسول الله تثبتنا بها على دينك مؤمنين صالحين عاملين محببا إلى قلوبنا ومزينا في نفوسنا، فليس للعبد إلا ربه، والرب يغفر لمن تاب وأصلح. فليخترنا الله لذلك في من اختار، فالله يعطي من يشاء ويهدي. يا رسول الله، أدركني وأغثني وأنقذني وأغثني في وهدة الضلال وحفرة النكال. يا رسول الله، بريء من الذنب من يستغفر ويعلم أن له ربا يعفو عن السيئات. ها أنا أتوب وأستغفر وأتوب عن الأمة، وأنا من أدناهم في التوبة والاستغفار. فليغفر لنا ربك وليرحمنا، فنحن الضعفاء لا حول لنا ولا قوة، فانصرنا يا ربي واغفر لنا فأنت العفو الغفور. يا رسول الله، يا عين رحمة ربانية، كنز الكنوز المطلسم، يا أمل المستجيرين، نستمطر الفضل والخير عملا بقوله تعالى: واسألوا الله من فضله، ونستجلب الرحمة واللطف والرأفة. فكن لنا يا رسول الله، فلا مفر إلا إليك ولا ملجأ، نفر إليك ونلتجئ فرار آبائنا وأجدادنا إلى باحتك المتسعة لكل شاذ وفاذ، فأنت المآب والمستنصر به. فمع كثرة العيوب وتعدد الذنوب، فإن القرآن يخاطبنا بقوله القديم: ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. بهذا التوجيه الصمداني وبهذا التنوير الإلهي نتعلق رجاء أن يعاملنا بكرمه وبمحض فضله. نجيء إليك بأمورنا الخاصة وبأمور أمتك العامة، فقد كبر الهول فيها فتشتتت وتفرقت لأهواء سياسية مما دفعت عليها الأمم. فدارك أمتك يا رسول الله وداركنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تملك شؤوننا من لا يراعي حقك فينا. اللهم كربنا فرج، وهمنا بدد، وقلقنا شتت، وقربنا إليك ولا تبعدنا، وزدنا ولا تنقصنا، وارزقنا ولا تحرمنا، وارفعنا ولا تخفضنا، Wa a'tina min fadlika alkarimi ma yuxayyiru al-uqula ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ne benn kaw kaw bu dëkk ca kaw ga, xamul école, xamul suñ laboratoire yi, xamul dara, moo jàngale leen ci at yooya, moo ñëw tey science mënu cee dindi dara lu mooy dëggal ko. Bon kii mënul nekk lu dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu lu dul jotal wax Yàlla rek mën a jotal. Donc bon yonent la boo xam ne mu ngi dugg fu nekk ci àddina bi, te fu mu dem da ngay xam ne kii moom laa doon sàkk. Kon nag yonent boobu nga xam ne moo boole ci ndawam mat, gannaaw ndawam mu boole ci yonent Yàlla, mu boole ci risalatullahi tabaraka wa taala. Risalatu yonent boobu nit ñi coow yëpp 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 yëpp, ah risala boobu moom lañ bëgg a dugg ci biir wala moom lañ fi bëgg a jële, bëgg a xam mbooti risala bi, bëgg a xam mbooti alquran, bëgg a xam leeraayu alquran, bëgg a xam dëggu alquran. Waaye gannaaw Yàlla boolewu leen ci, waxtu wu nekk dafay def ay pakk yoo xam ne daf leen di naawal, duñ ko dégg, leen defal ay naawal. Boo demee ci ñoom waa yonent bi nga xam ne daf daan guerre pour samp diineem, diineem ji mu ngi ko sampee ci jaase, mu ngi ko sampee ci jaasi. Waaye yéen lu ngeen ñu coloniser, yéen lu ngeen ñu coloniser du ay fetal ak kii pa ay, lu ngeen ñu coloniser, bi ngeen ñu coloniser ba pare lu ngeen ñu def, lu da ngeen fee samp ay doole yoo xam ne daf fee nekk pour ngeen nekk liñ bëggee, ah te defu leen dara, àddina rek ngeen def. Kii risalatullahi la indi war koo samp, mais du ko sampee nooyaay, daf koy sampee doole, boo amee doole koy sampee doole, parce que moo am njëriñ ci yow. Ah moo tax Yàlla mu ne yéemu naa ci doomu aadama boo xam ne dañuy sa takk ci ndiggam ceen pour dugal ko aljanna, di ko xëcc forcé ko mu dugal aljanna. Ah gannaaw noonu la yonent Yàlla Muhammad diineem ji àggee, du fi nekk nit ku nooy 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 ba lu déedéet, doole doole ngi nii, da nga koy nangu ci doole. Boo ko nangu nag kenn du la forcé kaay gëm Yàlla, kaay nangu Yàlla, waaye itam duñ nangu kenn duñu dëggaat, ah duñ nangu kenn duñu dëggaat, ndax amul benn guerre boo xam ne yonent Yàlla Muhammad guerre na ko fekk moom moo ko taal, fekk moom moo ko njëkkee, amut. Guerre yim guerre yépp delloo ñu ko doon songu si rek la, ñu ko doon songu si, ñu ko bëgg a yàqal, ñoom la guerre. Waaye moom jógut taal guerre lu dut xare ba ewu Fat Makkata, fekk boobu jeex na, jot na ndigal, demal demal amal defal, ah dem ubbi ji Màkka. Te fekk sax dëgg la moo jógee Medina dem songi waa Màkka, waaye fekk na waa Màkka ñoo ko songu songu boo xam ne xam nga jigéen ju pànk ak jigéen ju pànk, jigéen ju pànk mën na laa defal def ci ay suuf, def ci ay di la merloo ci suuf, merloo yoo xam ne kenn du ko gis, kenn du ko dégg. Waaye yow bés boo yëkkatee sa baat rek ñu ne ah yow la, fekk du yow, ah dañ laa provoqué. Naka noonu itam provoqué dañ yonent, provoqué provocation yoo xam ne mënul def lu dul delloo li nga xam ne ay provocation la, dem nangu xeex ak ñoom, teg liñ bëgg ba pare. Ba mu demee ba gañe leen, seet leen baat ba mu ca teg, man ana fiikum, man kan la ci seen biir. Su fekkoon ne nit ku bon la, nit ku soxor la, wallaay du poser question boobu, du leen wax man ana fiikum, ah daf leen di wax ne man maay Amir, comme maay sultaan, maay saaxibul quwa, ah kama yaqulu yaxluqu llahu al ibada wa afnihim ana, Yàlla moo bind jaam yi waaye man maa leen di jeexal. Ah comme ñu bew yooyu, comme Napoléon, comme ñu mel noonu, ñoom ñëpp bi ñu ubbee bunt yi dañoo am condition yoo xam ne moom la ñu jox nit ñi pour ñu nekk moom ci jàmm. Waaye yonente ba mu ubbee man ana fiikum, ñu ne ko axun karimin Ibnu axin karimin, mu ne izhabu fa antum tulaqa, laajut pay, laajut dara, dem leen ñu la. Defe nga ne kooku ci ay jikko yu kawe yooyu, jikkoy nit, jikkoy nite, jikkoy nangu, jikkoy yar doomu aadama, jikkoy defar doomu aadama, defar boo xam ne amul leneen lu mën a kawee noonu ci àddina bi. Loolu la yonent Yàlla Muhammad indi. Moo tax xalifa mi yépp ci gannaawam mënuñoo mel lu dul noonu nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad indi ci àddina bi. Mooy doomu aadama nag ñu koy defaree ba mu harmoniser avec l'univers bi ci jaamu Yàlla, ndax lu nekk nangul na Yàlla, lu nekk mu ngi jaamu Yàlla, lu nekk mu ngi sujjootal Yàlla, ba mu des doomu aadama ak jinne. Waaye Yàlla yónni yonent yi ñu ñëw tarbiyaal ko doomu aadama yi, ndax ñu mën a nekk nit ñoo xam ne eyoo nañ li Yàlla wax ne wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri.
Wa razaqnahum min at-tayyibaat. Benn waaye laaj na ma ci Maroc, mu ne ma waaw, fayda tijaan yi bii ngeen di wax nii mooy lan? Mooy lan fayda tijaan yi bii ngeen di wax mooy lan? Ma ne ko fayda tijaan yi de mooy noonu rek. Mu ne fayda tijaan yi, ma ne ko fayda tijaan yi d'abord lu tax a ñëw yonent yi yépp mooy tarbiyatul insaan. Yonent yi yépp Yàlla daf leen a yónni li tarbiyatil insaan. Yonent Yàlla Muhammad yónni leen ñu tarbiya nit ñi ba pare moom Yàlla mu leen di tarbiyal boppam. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, fa ahsana ta'dibi. Boo demee ci alquran waxtu wu nekk Yàlla na ko du noonu, du noonu. Wa amma bi ni'mati wa amma al-yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar afa allahu anka lima azinta lahum. Yooyu yëpp Yàlla nga koy wax ngir tarbiya ko, ndax moom itamit ñu mën a jëlee min tarbiyatillahi maa yurabbi bihi ibadahu. Loolu moo indi yonent yëpp, moo leen fi indi. Bañ agsi yonent yi dem na, yonent Yàlla Muhammad dem na, nit ñi uutu nañ ko ci ay palaasam di oote jëmee ci Yàlla. Ala fokk ñoom itamit ñu am ay wasaa'il yoo xam ne dañuy tarbiye nit ñi pour ñu mën a dellu ci Yàlla. Waaye doonul na nag ne kum neex nga def ko, boo amul izn pour def ko da ngay réeral nit ñi, waaye doo leen jëriñ dara. Boo amee izn jàngal téere yëpp ba jeexal ko, jàngal borom xam-xam yëpp jeexal leen, taril téere yëpp, mais boo amul izn daawata xalqillahi wa tarbiyatihim ilallahi doo da ngay réeral nit ñi. Comme Ibnu Timiyata ak Muhammad Abdul Wahab ak salafi yi ne yëpp nga xam ne dëgg-dëgg li ñu def ne dañ koy doxal, dañ koy dimbalee l'islam, defuñ lu muy yàqee ko l'islam ak yàqee ko turu l'islam, waaye jotewut ak l'islam dara. Ma ne loolu moo indi al faydatu tijaniya. Moom itamit dafa ñëw, Cheikh Ibrahima dafa ñëw li tarbiyati xalqillahi xatta yansajimu maa al kawni wa maa kulli xalqillahi tabaraka wa taala fi ibadatillahi kama tafalu tuyuru fi lsamai wa kama tafalu al ardu walsamaau walnujumu walqamaru kulluha sajidatun lillahi tabaraka wa taala bi istislaam. Loolu la Cheikh Ibrahima, loolu mooy faydatu tijaniya, loolu rek mooy faydatu tijaniya, du leneen. Su fekkee nag nit ku nekk yonent muccut ci làmmiñu nit ñi, muccut ci làmmiñu nit ñi, ñu ngi koy jam waxtu wu nekk. Cheikh Ahmad Tidiane muccut ci làmmiñu nit ñi, ñu ngi koy jam waxtu wu nekk. Cheikh Ibrahima certainement du mucc ci làmmiñu nit ñi, comme Omar ibn Khattab bi mu tuubee gis ne moom tuub na te kenn def ko dara daal, ñu ngi ko bàyyi ci jàmmam, te ku tuub rek ñu sonal ak coono. Mu ne waaw, man lu tax ma tuub te ñuy mbugal ñu tuub te man kenn defuma dara? Ñu ne ko sa nijaay moo la garanti. Mu ñëw ci nijaay ne ko yaa ma garanti. Mu ne waaw. Mu ne ko bëgguma sa garanti, toppal fële, bëgguma sa garanti, nangul sa garanti. Ko man ko wax ko ba nijaay ji ne ko waaw, dindi naa sa garanti. Bi mu ko dindee rek génn rek nit ñi song ko, muy kurpeñ, ñu koy kurpeñ. Mu ne aha, hakaza ya Omar, léegi wasaltu, léegi agsi nga. Bon nag nit ñi bu ñu àggee la ñu wax seen sang yooyu ñu wax leen ko mooy àgg nañ fa ñu war a àgg. Bu kenn mer parce que gis nga ñu wax ci Baye, bu kenn mer parce que gis nga ñu wax ci Cheikh Ahmad Tidiane, bu kenn mer ndax gis nga ñu wax ci yonent, parce que loolu la ña ndaw ña ñooy waxee noonu. Waaye ña mag ci ñoom dañuy wax ne sami'na wa ata'na gufranaka rabbana wa ilayka almasir, gufranaka rabbana wa ilayka almasir. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad mi ñu Yàlla mi ñu suñuy sëriñ jàngal nañ ko, jàngal nañu, nangu nañ ko, nangu nañ seen njàngale ci yonent Yàlla Muhammad. Mooy waral guddi yu mel nii, guddi yu mel nii guddi julli ci yonent la, xawlan wa fi'lan, xawlan yépp lii yépp, toilette yeeg toogaay beeg góor ñeeg jigéen ñeeg mbaar meeg tant yépp julli ci yonent yi, julli ci yonent la sallallahu alayhi wa sallam. Parce que ak wax julli wax la ak jëf la, julli wax la ak jëf la. Ñu ngi wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad, muy wax ñu ngi koy jëf itam, parce que ñu ngi génn suñu kër bàyyi yépp, comme la yonent waxoon, yaa laytani ra'aytu ahbaabi, yaa laytani ra'aytu ahbaabi, alasna ahibataka ya rasulallah, yow yonent ñun duñ sa soppe. Mu ne yéen sumay saxaaba ngeen, mais samay soppe yi mooy ñëw ñi ñëw ci sama gannaaw, gëm ma ni ngeen ma gëmee, bëgg ma ni ngeen ma bëggee, ku leen laajoon àddina ak li ci biiram pour joxe ko pour gis ma danañ ko def. Mu ne ñoo ñooy sama soppe, te mooy ñi toog ci mbaar mi tey, seen àddina yépp génne nañ ko ndax ñëw ci mbaar moo xam ne dañ ne ñëw leen ñu màggal fa yonent Yàlla Muhammad. Donc kay génn nañ ci seen àddina Génn nañ ci seen alal, génn nañ ci seen nelaw, génn nañ ci seeni soxla, fàtte nañ seen bopp. Nañ leen den ca mbaar ma, dañ fay tase ku ñu waxtaan ci yonent Yàlla Muhammad, ñu fàttaliku ko, mu jege ñu, jege suñu xol, ndax ñu mën a dellu nokki nokki boo xam ne danañ am sixa ne fa ñu war a jokk jokk nañ fa. Yal nañu Yàlla jokk te nangul ñu jokk boobu, yal nañu Yàlla nangul jokk boobu. Loolu moo indi Sénégal ak Sénégal yi yépp. Yàlla may na leen ñoom tamit ak nu mu mënti doxee, nu mu mënti doxee, bëgg yonent Yàlla Muhammad mi ngi ci ñoom. Te am na ci ay seede yu bëree bëri, am na ci ay shahada yu bëree bëree bëri. Bërki démb rek bi ma demee Maroc fii, man ak Mahamadul Mahdi, dëgg gis nañ ay seede yoo xam ne ñu ngi koy seede ci Sénégal, ci góori Sénégal yi nga xam ne gis nañ leen, góori Sénégal yi nga xam ne gis nañ leen. Cheikh Ibrahim, boo ko waxee oustaz mu def tawaado fii tawaado nii, waaye ci anmusej yi nga xam ne yusharifuna al insaniyat, du ma wax al alam walakin yusharifuna al insaniyat. Te loolu buñ amutoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan moo ñuy jàngal, kan moo ñuy mën a jàngal? Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Kan moo ñuy jàngal? Wa amma fa amma al yatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar. Kan moo ñuy mën a jàngal ci alquran? Walaw kunta faddan xaliza al qalbi lan faddu min xawlik. Kan moo ñuy mën a jàngal fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri? Kan moo ñuy jàngal anfiqu fi sabilillahi? Kan moo ñuy jàngal taawanu ala albirri wa taqwa? Kan moo ñuy jàngal innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum? Hasi maanaa yu kawe yooyu nga xam ne mooy doomu aadama, ñi ko doon jéem ne mën nañ ko amee feneen, ñoom ñëpp yàqule nañ, parce que xibla bi benn la, moom la la Yàlla joxoñ. Nga dem ne da ngay ut see xiblaay bopp, foo jëm doo ko gis. Ñi dem nañ ci xibla, dem nañ ci xibla communiste, dem nañ ci xibla communiste, su jóot nañ, su jóot nañ, su jóot nañ, communiste ma bëgg ñoom ñu daal jeex na, c'est fini. Ñi dem nañ ci xibla philosophie, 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 la philosophie, philosophie. Alors philosophie yàgg na depuis Thalès wala depuis Platon ba léegi philosophe mu ngi am, waaye ba léegi philosophe mënu laa gaare, mënu laa gaare. Daf lay bàyyi rek nga nekk ci nuage yi di wër rek, di wër rek, di wër rek. Doo mun a gaare, doo mun a am, doo mun a am. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i iza da'ani falyastajibu lii wal yuminu biya la'allahum yarshudun. Doo mun a am ku la freiné noonu, munoo ko am. Philosophe munu ko am, mun la ko defal. Doo mun a am ku la waxal ne kullu xarakatika def ko ibadatan lillah. Waxal allahu akbar. Boo taxawee gis alam bi yépp, waxal allahu akbar. Boo rukkooee waxal subhana rabbiyal azim. Boo sujjootee waxal subhana rabbiyal ala. Kooku ku la ko mën a jàngal su fekkoon ne yonent Yàlla Muhammad nekku fi. Donc bon, alkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala, loolu la ñu gaañu jàngal, te loolu mooy dëgg, alkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala. Waaye yonent ana allahu ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anni Rasulullah, wa ashhadu anni Rasulullah. Xam naa ne Yàlla mooy Yàlla, waaye man tamit maa yonent Yàlla. Xoolal xoolal wax boobu. Law qultu naam la wajabat, law qultu naam la wajabat. Bu mu waxee waaw rek, c'est fini, dafay daal di nekk lu war. Yonent boobu moom la ñu suñ bàyyi jàngal, moom la ñu Cheikh Ibrahima jàngal radiyallahu anhu. Moo tax taalibe Baay ameel na Baay jërëjëfee Baay xaqiiqatan. Bu ma ko daan dégg bu njëkk ñu koy wax ca tàmbali mbaay ba, dama daan mer, waaye ñii li ñuy wax ni, waaye li ñuy wax ni, waaye booba foofa laa emoon, waaye booba foofa laa emoon. Waaye léegi xam naa ne jërëjëfee Baay, wallaay dañ am ci suma biir xol, ci sama fond, ci man yépp laay wax jërëjëfee Baay. Amul ci jamono bii ñu toll nii, depuis ba mu feeñal ba léegi, koo xam ne feeñal nga daawatu yonent Yàlla Muhammad, def ci liñ ci def, def ci liñ ci def, sa bopp, sa njaboot, sa doom, sa sët, sa taalibe, sa yëpp, Amuñ ko dul yonent Yàlla Muhammad. Ñëw leen ñu dem ci yonent Yàlla Muhammad, mooy buntu Yàlla. Waaye man njaam su xeebu si maay buntu yonent Yàlla Muhammad, booy jaarul ci man doo àgg, te loolu mooy dëgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.